Qu'est la musique des Khassaïd. Serigne Mbaye Guèye Syll, vous le connaissez tous, c'est un éminent spécialiste de l'histoire de la confrérie, avec une spécialisation avec Cheikh Mame Thierno Ibra Fati de Darou Mouhty. Serigne Mbaye, je vais vous donner la parole pour que vous nous parliez de ce patrimoine de la musique mouride sacrée. Vous avez la parole.
Jërëjëf Cheikh Mourtada Mboup. Xam naa damay jégalu les invités parce que je vais m'exprimer à ma langue maternelle, le wolof, la langue de Kocc Barma. Gannaaw bu nuyoo ziyaara Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi toog toogaayub ko tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootuk Sëriñ Touba gépp. Noonu lañ koy defale Sëriñ Basiru Anta Ñang mi toog toogaayu borom Daaru Muxti mi sunu bunt ci Sëriñ Touba, di nuyu ak ziyaara cheikh yi Sëriñ Touba yépp ak ñi toog seenub jataay. Di beral ab nuyoo ak ziyaara Sëriñ Chérif Mbakke moom Cheikh Mamadou Fadal Mbakke ci lii nga xamante ni bii moo ko lootaabe ci bis bi nga xamante ni mooy 11 fan ci weeru novembre. Weeru novembre dafa am lu muy jëmmal ci yoonu murit. Bi ci jiitu mooy ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, ginnaaw tukki 7 at ci weer wi di weeru novembre atum 1902, 1902, ci la dellusiwaat Sénégal. Soo demee ci journal officiel bi génnoon ci 15 ci weeru novembre atum 1902, muy journal officiel le 15 novembre 1902, da nga fekk ci journal boobu ñuy manifester passager yi nga xamante ni bii ñoo bàyyee ko woon Gabon, gaalu géej gi leen yoroon ñu doon ko wax ville de Maceió, mu ngi jëmoon Bordeaux fii ci France. Ña nga ca bind passager arrivé à Dakar le 11 novembre 1902 par le paquebot Maceió allant à Bordeaux. Monsieur Robert Dunn, docteur Marchini, docteur Lagourinière, Boubou Sok, Ahmadou Bamba, Diadji Soumaré, Moussa Konaté, Souley Bakary, Car François, 14 tirailleurs et 13 noirs. Mooy manifeste bi nga xamante ni bii journal officiel boobu génnoon ci le 15 novembre 1902 indi na ko. Loolu li ñu ciy jànge rek mooy paquebot boobu di ville de Maceió indi sëriñ bi. Paquebot ba ko jiitu woon doon ville de Pernambouc te bàyyi ko woon Ndakaaru 21 ci weeru septembre, 21 septembre 1895, kenn manifesté wul sëñ bi. Maa ngi manifeste ale ba turu sëñ bi nekku ci, ndax jàppoon nañ ni jëmm la joj, jëruñu di ko fàttaliku, dañuy dem rek faagaagal ko. Nga xam ne bu ñu vérifier manifeste bato bi duñ ko ci gis. Waaye ba ñu demee ba genn ko teeg moom diirub 7 at, bato bi ko delloo si manifesté nañu ci sëriñ bi. Kon loolu mooy événement bu njëkk bi nga xamante ni bii xew na ci 11 novembre. Ndax événement boobu rek la? Déedéet. Ndax lël boobu muy date boobu di le 11 novembre 1918, président France jël na décret ngir décorer jëmm ji nga xamante ni bii moo indi ci yoonu murit ni nii la ñuy respecté ab sëriñ, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Le 11 novembre 1918, Ci la ko président de la République bu France jël décret décoré ko ci étoile noire le 11 novembre 1918. Diplôme bi def naa ni sëñ Cheikh Khady Fall jox naa ko diplôme boobu. Kon loolu tam xew-xew la boo xamante ni 11 fan ci weeru novembre bi la xewoon. Ñetteelu xew-xew bi mooy jëmm ji nga xamante ni bii moom la ñu tudde bis bi, nuy ziyaare ñi ko fi teewal di Serigne Mountakha moom Cheikh Mamadou Mourtada ak Serigne Abibou Mbacké. Sëñ Mamor yebal leen te boole ma ca délégation boobu. Jëmm jooju ñu ko tuddee muy Cheikh Mamadou Mourtada mi ngi ñëw jamono 26 ci weeru gàmmu atum 1340 ci gàddaayu yonent bi, 26 ci weeru gàmmu 1340, dëppoo woon ak 25 ci weer wi nu nekk di weeru novembre 1921. Kon weer wii di weeru novembre dafa am lu ko lëkkale ak yoonu murit, ñëpp si sëñ bi, décoration maam Cheikh Ibrahima Fall ak feeñu Cheikh Mamadou Mourtada. Kon nu tënk rek ci ni ko Cheikh Mamadou Mourtada mbu waxe. Gis nañu ni ndawi Serigne Touba yi, rawatina ñi nekk Tugal, ni mu ko waxee di ay intellectuel, ñoom ñëpp taxaw nañu ci jàng xaside yi Serigne Touba yi. Dëkk boo dem, waxuma la benn kuréel, waaye kuréel yu baree baree bari moo fa am. Kon dina baax ñu fàttali njàngum kuréel muy mbooloo mu dajaloo di yëkkati xasida. Loolu defe naa ni ndaw yi jàng xasida nañu ko yittewoo. Njàngum kuréelu xasida su fekkonte ni jëmm la nit ñu di ko wutal kayitu juddu mu extrait de naissance, kon dañu cay def né le 6 juin 1903 à Darul Manaan. Pourquoi? Serigne Touba bi mu nekkee ci géej gi bind leetar jox ko Abdoulaye Ndour, jox borom Daaru Muxti ndigal ni ko demal guy tàggoo, boo demee nga sanc fa ab dëkk te tudde ko Daarul Manaan. Borom Daaru Muxti sanc ko en 1900, ñu teg ci ñaari at 1902 sëriñ bi ñibb si ñëw Daaru Salaam 20 fan ci weeru kore di bisu altine, ba altine ja dellusee di 27 ci weeru kore, dëppoo woon ak 26 ci weeru janvier 1903. Le 26 janvier 1903 la Serigne Touba ñëw Daarul Manaan fekk fa borom Daaru Muxti ak njaboot gi. Serigne Touba ñeenti weer la fa def ak 17 fan, ndax le 13 juin 1903 lañ ko fa jëlee ngir yóbbu ko gànnaar. Gàmmu ga nga xamante ni bii moo ko fa fekk, mu ni borom Daarul Muxti dama bëgg nga gàmmul ma. Ca guddi gàmmu ga ca la borom Daaru Muxti wut ñetti kuréel. Kuréel buy jàng jës bu bunt la cay jàng 12 bayit. Kuréel guy jàng mawaahibu 12 bayit la cay jàng, ak kuréel guy jàng jës bul xulóob. Moom borom Daarul Muxti bu kuréel yépp benn bu ci nekk jàngee bunt, moom moo doon jàngal boppam barsen jiyu ba. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mii ñaareelu xalifaam nee na ma ginnaaw borom Daarul Muxti sama mag sëñ Modou Abi moo daan jàng barsan bi, gannaaw bi man mii maa ko doon jàng. Kon juróom-ñaari fan lañ ca teg gàmmu ga, sëriñ bi ñu yóbbu ko gànnaar. Te lii ma lay wax, soo demee ci rapport bi nga xamante ni l'administrateur de Tivaouane muy Victor Alice mi laajoon ndigal le gouverneur Merlin, muy bi ñuy woolu Serigne Touba bi mu ñëwee ngir mu dem Ndar, te sëñ bi gàntal ni leen ñu yónni fa Mbaaxaan doomi Lat Joor, yónni fa Ma Abdoulo, yónni fa l'administrateur de Thiès. Ku ci ne sëñ bi ni la boo demee neel gouverneur, buur benn laa ci xam muy jàll jalaaluhu, nee leen gouverneur addina bi li muy yaatu yaatu soxlawuma ci lu may fu ma teg sama der bi ngir jaamu yàlla. Loola naqari woon l'administrateur de Tivaouane di Victor Alice, nga xam ni lettre ba ma ngay wax gouverneur di ko ba ma déggee ni Cheikh Ahmadou Bamba le 11 novembre wàcc na Ndakaaru jël saxaar jëm Ndar, dafa mel ni sama xol bi da doon génn. Waaye lii lépp Carpo moo nu ko yóbbee, ndax Carpo moo ni woon indigènes yi bu ngeen ma voteelee danaa fexe ba sëriñ bi ñibbisi, sëriñ bi ñibbisi mu génn ci ay loxoom. Léegi nag damay laaj ndigal ngir dem songi Darul Manaan, wut détachement boo xamante ne bu ñuy soqi ay sox dana am ñu jaar ci suuf jël bakkanam. Mu jox ko ndigal Mu constitué 150 tirailleurs sénégalais ak 50 espèces, ñuy 200 soldats. Soldat bu ne ñu jox la 100 cartouches, muy 20 000 cartouches. Ñu bàyyi ko Tiwaawoon le 10 juin 1903 pour ñëw Daarul Manaan. Moom da doon wax ni sëñ bi dafa denc ay ngànnaay. Am na un agent secret bu ñuy wax Omar Niang, doon ab njàmbur njàmbur, moom la yebaloon ni ko demal Daarul Manaan xoolali ma ndax ay ngànnaay am na fa. Ba mu demee xool, gisu fa ay ngànnaay. Bi mu ñëwee def rapport di rendre compte, nee na ko Daarul Manaan dey ña fa ñëwoon gàmmu si, muy gàmm gi ma leen di wax, dellu nañu, wër naa foofu yépp waaye ay ngànnaay amu fa. Mais ba muy rendre compte gouverneur, ca partie observation ba daf caa bind moom Victor Alice ni Ahmadou Bamba dafa xam ni agent secret bi ci man la jógee, moom Omar Niang moo tax mu wax loolu. Kon gàmm googu ca la borom Daaru Muxti sos tàmbalee kuréel. Loolee nag moo wéy ba biig boo demee Daaru Muxti fekk nga fa gàmmu mawlid, ndax am na fa kër goo xamante ni gàmmu rek lañ fay def. Borom Daaru Muxti la ko ko Serigne Touba digaloon tax na am na kenn ci ak njabootam mawlid la ko tuddee, muy rakki Serigne Cheikh Khady Mbacké mi doon ñetteelu xalifaam, ki mu bokkal ñaari waajur, mawlid la ko borom Daaru Muxti tudde woon, dafa teel a wàcc ab liggéey. Kon bi Serigne dafa am ñuy jàpp ni gàmmu Njaareem la ñuy wax, waaye gàmmu googu mage na Njaareem 9 at, ndax 1903 sëñ bi dem Gànnaar, 1907 mu ñëw Thièyeen, 1912 mu ñëw Buqatul Mubaraka di Njaareem. Foofee nag fa la kuréel yi gën a yaatoo, nga xamante ni njàngum xasida murit bu dee daaj yi nga xamante moom la ñuy jàng, muy daajub dimbaane bi nga xamante ni bii sëñ Ablaye Ñang moom la daan jàng, ku ñuy wax Béy di Cuun moo sos daaj boobu ci kanam sëriñ bi. Bu dee daaj bi nga xamante ni dañuy yëkkati am kuy aw, loolu sëriñ Cheikh Fall Xattaaba mooy bàyyub daaj bi, moo ko sos ci kanam sëriñ bi. Li Murtada doon wax nga xam ne sëriñ bi daana yëkkatil boppam xasida yi muy rajas, siiwoon na ci lool bi sëriñ bi nekkee Njaareem, muy Buuna Fall bu garak, nga xamante ni keroog ba mu wàcce ab liggéey ba ñu koy denc, sëriñ bi moo joxe malaanum sooy ni nañ ko ko dencaane, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox, te loolu mi ngi ko amee garaat boobu ci njàng xasida bi sëriñ Tuubaa bi, sëñ Ibra Fall Buuba. Waaw, kon foofu ci Njaareem nag rekki sëriñ Tuubaa ji caatum sëñ Mor Anta Sali ba fa la sose kuréel gi nga xamante ni bii kenn du tudd njàngum kuréel ci yoonu murit te tuddoo ko, muy Cheikh Massamba Mbacké, yàlla nañu ko sunu borom fayal, moom mi daan maas mbindum Serigne Touba bi. Soo demee ci l'administrateur de Diourbel muy Antoine Le Selve mi nga xamante ni moo def seere su am solo soosu ci Serigne Touba, gàmmu 1914 moom moo demaloon boppam kër gu mag di nettali gàmmu ga demee, document yaa ngi nii ak man. Waaye boo demee ci biir ca la ñu xamal leen ndekete gàmmu 1914 mi Njaareem am na des Marocains yu bàyyi ko woon Maroc yoo xamante ni bi ma ngay wax ni ñi ngi nekk ci néegi sëriñ bi yu mag di yëkkati xasida yi sëriñ Touba yi, kuréel yi moom itam fenn fu nekk ña ngi fay jàng xasida yi sëriñ Touba yi. Kon bu fekkente ni sëñ bi Sall noppi na pour sëñ Mourtada introduire ko, loolu daal moom laa doon tënk ci njàngum kuréel kañ la sosu. Ndax sëriñ bi bi mu sosee yoon wi Mbàkke Kajoor yàggu fa, ñëw Mbàkke Bawol 1886 mu sañ ci Daaru Salaam, 1988 mu sañ ci Touba. Yàgg nañoo jàng xasida yi, waaye rajas la daan doon. Waaye daal li nga xamante ni jàpp nañ ko te gisaguñ lu ko mag, ndax bi sëriñ bi ñibbisee jóge ci géej gi rek la, mooy gàmm googu nga xamante ni ci la borom Daaru Muti sosoon kuréel yooyu, te loolu moo am Daaru Muti ba léegi. Kon bu mel ne fekkee mi ngi en ligne, ñoo ngi jégalu bokk yépp.
Kon jërëjëf sëriñ Mbaye, mel na ni kon ci dunduk sëñ bi ci lañu sos kuréel ci ndigalam.